Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi nga xamante ni xale Baye Fall boobu noonu ñu partagé woon, di ko ñaawlu, di ko mettitlu, le fait que ñu jël ko di ko exploité, def ko Baye Fall, bënn loo ko bakkan bi, dugal ci cën bi ak benn weñ nga xamante ni takkal ko ci baat bi lu nekk. Te xale boobu noonu, boo xoolee normalement 15 ans mu warta mat, 15 ans warta mat, nga jël ko exploité ko, def ko noonu ci turu diine. Moo tax mbokk yi, dañ leen di sant, di leen gërëm, di wax ni képp koo xamante ni gis nga genre yu demee noonu, wala lu bon wala lu ñaaw, dee ko métti. Bu jaree partager, partager. Bu jaree commentaire, dénoncé ko, nga commentaire. Bu jaree nga def sa vidéo dénoncé ko. Wallahi day jur njëriñ, ndax lii tax na ay waajuram ak ay mbokkam jot nañ ci vidéo yi, jot nañ ci ba ñu ngi koy méttitlu. Nee nañu Bargny la dëkk. Benn mbokk boo xamante ne mi ngi sama ami TikTok la, en même temps tamit mi ngi sama groupe WhatsApp, moo ma envoyé message boo xamante ni benn góor di wax, mbokku xale bi la. Nee na xale bi ay waajuram dañoo divorce. Gis nga ko, lii nii moom mooy waral ak yeneen i cas Baye Fall yi di la recruter. Ñoom dañuy recruter comme ni armée di recruter ay nit, lépp rek di leen exploiter. Moo tax ma defoon ci benn commentaire di leen wax ne leen lii lépp li ko waral moom mooy que ne ki fondé yoon woowu noonu, yoonu Baye Fall, ki ko fondé moom mooy responsable bi. Waaw, moom mooy responsable, parce que da ngeen fay ñëw fekk fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëdd yoon bu baax, yoon bu jub, yoon woo xamante ne da lay def nit, ngeen ba ko fi dem rëdd yoon woo xamante ne da lay def dof, def la mbaam, def la mala, def la xaj. Léeg-léeg sax mala yi gën la demee mi ngoo. Kon ñi nga xamante ne ñoom ñoo fondé yoon wi, ñoom ñooy responsable. Moo xam ki fondé yoonu Baye Fall, moo xam ki fondé yoonu Murit, moo xam ki fondé yeneen yoon yi nga xamante ne moom mooy waral genre yi nii, ñoom ñooy responsable. Moo tax chaque jour ñu leen di wax ne leen bàyyi leen yoon yi nii, yoon yi jëmalewul nit ci àjjana, te tamit defarul nit ki àddunaam, defarul nit ki àllaaxiraam. Ndax boo xoolee xale bi, man dama def benn commentaire, ma ne xoolal xale bi, ndeysaan, yërëm naa ko, waaye majeure de partie bi seeni waajur yi ñoom ñooy responsable. Majeure de partie bi yëpp seeni waajur ñoom ñooy responsable, parce que xale buy ñëw ci àdduna day sell, set wicc, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, Yàlla waxee ko noonu. Waaye sa entourage wala say waajur ñoom ñooy tax nga doon li nga doon. Gis nga ko. Kon mbokk yi, nañu gën a góorgóorlu di dénoncer yu mel nii, parce que gis nga ñii, bu ñu leen bàyyee, suñu doom yi ak suñu sët yi ak suñu jarbaat yi, ñëpp la ñuy sànq, ñëpp la ñuy yàq. Ndax boo xoolee yoonu Baye Fall, kenn nit moom moo ko fondé, kenn nit moom moo ko fondé. Léegi mais xoolal, dem na ba nga xamante ne mat nañu ay junni junni nit. Gis nga ko, lu ko waral mooy lan? Mooy que ne dañ leen bay bayal, dénoncé wuñ leen, bàyyi wuñ ñu bàyyi leen ñu continuer nekk di sànq nit ñi, sànq jeunesse bi. Moo tax Sénégal, gis nga ko, guerru Iran bi ak Israël bi, maa ngi gis ay vidéo yu bari yoo xamante dañuy wane Sénégalais yi, gis ay ñoo xamante dañuy fecc, wane israélien yi wala ñi dëkk Israël ak ñi dëkk fële beneen dëkk bi, di defar ay bombe, di defar nangam, ay jigéen yu demee noonu, di wane, di comparer ñaari réew. Mënuñoo yem, parce que réew moo xamante tasawuf moom moo fi tasaaroo, bidaa, bokkaale Yàlla moom moo fi tasaaroo, pas-pas bu bon, du ñu jëriñu seen àdduna, du ñu jëriñu seen àllaaxira. Mi ngoog, ci ay tëgg ak fecc la ñuy nekk.